Ahmadu Rabbi al-Azim, hamdan kasiiran la yarim, musalliyan ala al-karim, qadal wara liman.
Daarul Muxti, barab bii mu feeñe woon booba ak ren di 94 at, wéet na tey. Barab bi nga xamante ni ba mu fi feeñee, sunu borom sàmm na ko, mu dem ba yilif barab bi, doon borom dëkk bi. Moom moomu nag moo fekki waaye juróom wa borom Daarul Muxti ak magam ya. Kooku nag du kenn ku dul Sëriñ Abbas Mbakke mi doonoon ñeenteelu xalifa borom Daarul Muxti, doonoon jëmm joo xamante ni ku nungu woon kilifteef la. Saa bu ma saa teew ci kanam kilifaam, yëkkati kàddu day jafe lool ci moom. Weeru avril atum 1995, magam sëriñam Cheikh Abdul Xuddus Mbakke dajale na njabootuk borom Daarul Muxti ngir woote liggéey boo xamante ni Sëriñ Saalix Mbakke mi doonoon Sëriñ Touba moom lañ ko doon liggéeyal. Bi Sëriñ Abdou Addo, Sëriñ Cheikh Khady Mbakke Addo, ñu jox ko kàddu moom Sëriñ Abbas, kàddu yu gàtt la yëkkati, ñu teewlu ko.
Nee na li mu ci wax rek di soññu taalibe yi, ndax li ci matoon na wax lépp sëriñ bi wax na ko. Kon nag moom mi ngi soññu taalibe yi yépp rek. Nee na fu fi ab taalibe nekk bu aju ci moom, bu bis baa na nga fanaan si xel kom. Nee na boo ñëwee it fa nga koy fekk. Nee na li fekk liggéey bi jeexut it fa lay toog. Mi ngi leen di ñaanal li fekk liggéey bi jeexut bu fa kenn jóg.
Gis ngeen ni mu daan doxale su masaa teew ci kanam kilifaam. Bari woon kersa lool, du xippi xool nit, maandu woon lool, ay waxam itam bariwut woon, waaye bëggoon ay bokkam yi mu bokkal borom Daarul Muxti, bëggoon ay magam, ba tax na daanañu jóg ñëw di ko nemmeesu ko. Ci atum 1992, doon weeru décembre 1992, magam ji mu wuutu woon di Serigne Cheikh Khady Mbacké ànd na ak rakkam ji ko wuutu tey di Serigne Bassirou Anta Niang, ñu ñëw seet si Serigne Abbas Mbacké, ñu barkeelu ci image yooyu.
Moom nag bëgg gi mu bëggoon dëkk bi ak bëggoon a liggéeyal way juram ni ko ay magam defe woon, di sëñ Modou Awa Balla, sëriñ Abdul Xuddus, sëriñ Cheikh Khady, nga xamante ni kenn ku ci nekk li tubaab di wax symbole, arab di ko wax shiar, mooy bëgguma Daaru Muxti ñee benn dëkk. Magam yooyee fa ñu tegoon seeni tànk, Sëriñ Abbas Mbacké foofee la tegoon tànkam. Wuutu na magam Sëriñ Cheikh Khady Mbacké 5 at yu manqué 6 fan, ndax Sëriñ Cheikh Khady Mbacké mi ngi wàcc ab liggéey 5 fan ci weeru janvier atum 2016. Sëriñ Abbas wuutu ko. Kon 5 at yu manqué 6 fan la fi def, waaye taxaw na ni sama mag ñi ma jiitu woon, ni nga xamante ni tey soo ñëwee ci dëkk bi, ñoom ñi doonoon borom Daaru Muxti, seen jeexital, seen jëf mu ngi fi. Bëgg naa man itam bala ma leen a fekki ma bàyyi fi sama jëf joj, maa njabootu borom Daaru Muxti gi noo koy ànd. Loolu moo waral kër borom Daaru Muxti gi ngeen jàkkaar lool, moom Serigne Abbas Mbacké moo ànd ak njabootu borom Daaru Muxti ak taalibe yi ngir liggéey ko. 5 at yu manqué 6 fan yu mu fi toog, moom njabootu borom Daaru Muxti dajale na fi lu ëpp 200 million teg ko ci loxol ki fi toogal ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Na nga xamante ni borom Daaru Muxti noone la doon doxale, ay magam itam daan doxale noone. Serigne Abbas yàggu fi, waaye lu ëpp 200 million jëlee na ko fii jébbal ko ki fi toogal Serigne Touba. Serigne Mountakha itam am fu mu ko tegoon, ñëw na Daarul Muxti seet si Serigne Abbas Mbacké, ñu ànd barkeelu ci image yooyu nga xamante ni sang bu sell boobu di Serigne Mountakha Mbacké keroog bi mu ñëwee seet si Serigne Abbas Daarul Muxti. Serigne Touba ñu yàgg fi lool te wér. Cheikh Mamadou Mountakha lépp lu mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba, yàlla na ko liggéey ci sagoom. Serigne Abbas Mbacké itam lépp lu mu bëgg a liggéeyal borom Daaru Muxti, yàlla na ko liggéey ci sagoom. Kon daal mbokk yi, mbégte gi di tey tasaaroo ci dëkk bi ba ñu yëg tey ni Serigne Touba ñëw na ci dëkk bi. Kooku ndeysaan Serigne Bassirou Anta Niang moom borom Daaru Muxti moo egsi noonu di nuyu Serigne bi lool te wéral leen. Li day Mbàkke rëy na ci waa Daaru Muxti lool, rëy na ci Serigne Abbas Mbacké lool. Kon lii teeloon naa doy njabootu Serigne Touba, ndax Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xamante ni bii moo daan taxawu kilifa yi fi daan bàyyi ko, moo jox ndigal Cheikh Mountakha Mbacké wala ba ñu moo ko ca wuutu.
Yàlla na fi yàgg lool Yàgg fi lool.
Jëmm ngi nii joo xamante ni ak taalibeem ku fi mas a nekkal Serigne Touba moo xam ña doonoon ndeysaan. Ndeysaan. Wallaay ku bàyyi Daaru Muxti xel. Sëriñ Xaalis moom borom Daaru Muxti mooy egsi noonu. Daaru Muxti ak njabootu Sëriñ Basiiru ndeysaan dañuy cereeg sa jaxasoo ca baawoon, seen mbir a jiitu ñi jiitu ñaawoon la Sëriñ Moussa Ka waxoon rek. Wallaay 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 wallaay.
Sang bi nee na mbégteem rëy na lool. Cheikh Mountakha nee na bu Serigne Bassirou teewee ak sëñ Cheikh Assou Faye ak sëñ Khalid, mel na ni Daaru Muxti gépp teew nañu. Kon li ñuy ñaan rek mbégum Serigne Touba moom di Serigne Bassirou yal na jaar ci Cheikh Mountakha ba tasaaroo tey ci dëkk bi, ba bu fi jógee rek ñu xam ni mbég ñëw na tey ci dëkk bi. Gannaaw sëñ Mountakha itam Serigne Mame Mor Mbacké moom Cheikh Mahamadul Mourtada defoon ko wayjur, defoon ko kilifa, defoon ko ab sëriñ. Daf daay wax ni moom sëriñ Mame Mor am kilifa moo ma gënal doon kilifa. Ba saa bu ma saa jógee Touba ñëw di ziyaare si waajuram yi, daf may wax ni bul yëglu mukk, ndax bëgguma jóg jëm ci sëriñ Abbas naa ko maa ngi ñëw, mu mel ni ku jóg di seeti sa morom. Daaw jéeg ñëw na fi, bi mu jubee sëñ Abbas, sëñ Abbas jóg taxaw, sëñ Mamor def ko ni Mbàkke boo toogul duma egsi. Kenn ku ci nekk di màggal sa morom, di ko jox ab cër. Kon ñu barkeelu ci image yooyu sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mamadul Mourtada ñëwoon seet si ziyaare si sëriñ Abbas Mbàkke.
Baax na sëñ man doom laa taalibe la.
Ndeysaan.
Ñu ngi fa.
Mbokk yi nii seetaan sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mamadul Mourtada
Mbacke lii warteef la ma ne ko lii.
moo ñëw tey ni mu ko daan defee.
Mbacke
Dégg nga sëñ baa ngi koy wax toogal ci kaw, waaye xalaatu ko.
sëñ bi man loolu jërul wax sëñ bi man du ma ko war def.
Déedéet moom kay Mbàkke déet mu ne sëñ bi lii dafa sedd xol.
Ma ne ko man doom laa taalibe laa du ma ko war.
Ndeysaan doom laa taalibe laa.
Waaw, doom laa man tamit boole ci. Ñu ngi jégal waxtu wi de, dama doon laaj rek waxtu wi nga xam ne bu ma ñëwee du ma la kii ne woon nag waxtu wi mooy xaw a tane moo tax ma ñëw, waaye ba jege na lool, ñu ngi koy jéggalu bu baax. Waaw, loolu rek la.
Waaw moom day Mbàkke bii la ma ni day ziyaare si ma defe ni ci biir semaine bi lay doon, awma ci lu mu woo ma léegi rek ni ma maa ngi mesere. Ma ne ko man yëgluwuma, mu ni ma nag damay bañ a jóg jëm ci sëñ Abbas di ko yëglu. Mbàkke moom dafay wax ni doon am taal am kilifa moo ko gënal doon kilifa. Loolu nag wane na ko, ndax lii moo doon moom la ñu xame woon ci yoon wi, li sëñ Moussa Ka daa wax rek, ñi daa jiitu nañ aw yoon wi, ñiy toppe topp ca.
Waaw
Moom xàmmewul ak Cheikh Mamadul Mourtada, at mu jot itam nii la koy defee.
waaw.
Kon nag Mbàkke noo ngi sàkku nga ñaanal ko sunu borom may ko fan wu gudd ak wér gu yaram te musal ko ci am ndog, ndax xam na li mu doon Daaru Muxti jàpp na ko. Ndax bu dul Serigne Touba itam maamam Serigne Samba Marema boo ko toppee mook Serigne Kokki Njaga Ise dañuy ñibbi ci Serigne Maxtar Ndumbe Jóob. Maamam Serigne Dame Abdourahmane Lo moom la Serigne Touba ni ko woon yaag borom Daaru Muxti yéenay wàccandoo liggéey ak sëñ Mor Absalo. Moom xam na loolu te di ko dox. Kon Mbàkke noo ngi sàkku nga ñaanal ko sunu borom may ko fan wu gudd ak wér gu yaram, ndax moom day fi mu toll jàngalekat la ak taalibe lay jàngale. Lii mooy yoonu murit, lii la ñu xamoon ci yoonu murit. Ndax dañuy wax ni nit ku nekk pàq bañ lay xàmmee boo ko watee kenn du la xàmmi, waaye nii mu def yaa ngi koy toogloo ci kaw de, waaye xalaatu ko ba mu duggee ci biir kër gi la tàggoog dàll ak mbaxana. Kon Mbàkke noo ngi ñaan nga yàgg fi lool te wér, màggal gi nga yàgg koo jiite mu yàgg koo fekke si. Ndax sëñ bi Sëriñ Mamor la neex maamam Sëriñ Touba loolee ca lay dox. Sëriñ Touba xam-xam rek la bëggoon, moom mii nag dundam gépp daf koo jeexal ci xam-xam. Li ko waajuram ba bàyyee woon
Yaatal na yoon wi, yaatal.
ah
Ma ne yokk na ko lool.
waaw sëñ bi mu ni sëñ Mamor yokk na ko lool de.
Alhamdulilah, alhamdulilah,
Tey jii nag yaay borom Daaru Muxti, yaay xalifa.
Xam naa fi nga xam ne noppalu guddi, doo noppalu bëccëg.
alhamdulilah. Jërëjëf Mbacke,
Sa teggin sa mbirum bopp képp nga koy def, ñëpp nga koy defal.
jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Alhamdulilah, alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf,
Day am na solo. Yaa ne ko li nga koy def, li ngay def defaloo ko sa bopp, ñëpp nga koy defal.
jërëjëf, jërëjëf Mbacke. Alhamdulilah, alhamdulilah, jërëjëf Mbacke,
Kontaan naa ci lool.
alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf. Ñaanal leen ñu rek, ñaanal leen ñu rek.
Loo def rek moom nga ko defal.
Alhamdulilah, jërëjëf,
Alhamdulilah.
Ngeen fi yàgg te wér.
Yéen ma jégal rek waxtu yi moo tax de nag moo ko jégal rek, dama laajoon bañ ne ma waxtu yi gën a kii rek.
Amiin, yàgg leen fi lool te wér. Sang bi ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Tey jii kat yaay xalifa Maam Balla, yaay xalifa sëñ Mor Anta Sali, yaay xalifa borom Darou Mouhty. Ñaanalal sëñ Maam Mor mu yàgg fi lool Mbàkke te wér, yow it nga yàgg fi. Sunu borom musal ko ci ndog lii ko waajuram moo bàyyee loon muy xam-xam mu di ci liggéeyal maamam, mu yóbbu ko fu kawe njortam. Yal na ngeen fi yàgg lool te wér. Amiin. Amiin. Yal na ngeen fi yàgg lool te wér.
Jërëjëf. Mbacke, jërëjëf. Ay bëgg teew rek. Dama ne ma teel a ñëw balaa nit ñi bare rek ci bés bi.
Mbooloo mi ni ñu mel tey ci pàkk bi di Darou Mouhty, kenn ku nekk ñëw ci ñaanuk Serigne Abbas Mbacké, yéene joo am ci moom la. Moo tax li wolof yi wax ni foo sànni mbàttu mu tag, Darou Mouhty tey kenn xaju fi ngir ñaanu Serigne Abbas Mbacké, doon sang boo xamante ni bii moo doon xalifa Maam Balla Aïssa, doon xalifa Serigne Mor Anta Sali, waaye moo doon itam xalifa borom Darou Mouhty. Téere mag moom bi mu jógee ci Serigne Abdou Khoudous, moom sëñ Amar Fall, moom sëñ Mbacké Kayor, moom Serigne Abbas mi moo yore téere mag moom boobu. Moo tax tey fenn fu nekk nit jóge na fa, ay kilifa, ay taalibe, kenn ku nekk ñëw di feeñal sa yéene ci Serigne Abbas Mbacké, doonoon ñeenteelu xalifa borom Darou Mouhty. Am na ñu yëkkati ay kàddu di ay seede yoo xamante ni def nañu ko ci Serigne Abbas Mbacké. Dañuy fas yéene ànd ak yéen indi leen seede yooyu nga xamante ni ay kilifa ñu dundoon Serigne Abbas def nañu ko ci moom. Kon ñu ànd teewlu.
Rabbi al-azim hamdan
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ci seen i tur ak seen i sant. Di leen xamal ne nag jëmm a ngi nii joo xam ne ji ne li may yàgg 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 ak moom kat, mbiram yaatu na yaatu goo xam ne bari na bari goo xam ne mënuma ci wax lu may rek aslëf rek laa ci mën a wax. Lu ma ci mën a wax lu nekk, ku ko dégg ku nekk mën ngaa seere ne defe ne yow dong laay waxal. Waaye sëñ Abbas day as gor la, ab jullit la, alim la, abid la, murid saadix la, waliyu la. Nit ku baax ku xajoo woon àdduna sépp la, nangu naa liggéey. Nit ku ne ci liggéey rek ak jaamu Yàlla moom ci la nekk. La maam Cerno Birahim nekkoon rek moom ci la ne.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, ñu ngi siyaare ñëpp, ñu ngi masawu ñëpp coono. Ñu tëj ci siyaar bi sëñ Basiru muy kilifa kër gi tey, ci seere kàddu yu gàtt gàtt. Sëñ Abbas moom seere ci yomb na lool. Loolu nga wax daa bari lu bokk ak borom daaru, loolu ñëpp mën nañ koo seere. Ba ci njëkk ci bokkale gi mooy nangoo liggéey, fonkoon liggéey la, fonkoon mbay la, ku dépendre ci boppam la.
Démb rek maa ngi waxtaan ak benn waay bu jógee Kaolack, mu ne daa dem ci tool mi di ko fekki. Mu ne foofu jàmbaar fa ma nekk, àll boo xam ne sa mbokk jéegu fa, amul ndox, amul teeru, te suuf si neexut a liggéey, ku dul jàmbaar doo ko man. Waaye ma ne ko nag boo comparé foofee mu nekk na mette woon nga ko comparé bi Maam Cerno ñëw fii, dañ la doon benn. Foofee na mel ne daaru gi mel, daaru gi meloon. Kon mbirum bokk nangoo liggéey bokk la nañ ko bokk la ci bis bi nga xam ne ci lañ ko yóbbu bayti. Léegi li ñu bokkale mooy bëgg njaboot. Sëñ bi ku bëggoon njaboot la, ku dafa leen nawloo ici, dafa nawloo njabootam. Saa boobu saa ñu ci kër gi rek ñoom ngay fekk day mel ne maram la toog, ñoom lay waxtaan, ñu sottante xalaat. Loolu jafe-jafe la, bokk ñoom lekk, bokk ñoom naan. Ba ca topp ñëpp leen teg ci yoon, doom yëpp a jàng, góor ñi jigéen ñi, te loolu am solo la. Yaakaar naa ne du fi bàyyi lu ne gàññ ci alal, waaye bàyyi na fa njub, bàyyi na fa teg mu njaboot ko teg siraatal mustaqim. Jëmm ju baax, nitu Yàlla, ab liggéeyam fi nga xam ne Yàlla nanga na ko ca lam bàyyi nga koy xool. Njaboot gu baax mooy meññetum jëfi nit ku baax. Moom nag njabootam baax nañ, tegu nañ ci yoon. Kon loolu war na liggéeyam suñu borom nangu na ko. Ba ca topp mooy li may wax toujours rek ne leen jamono ji boo koy xool da ngay xaw a yàq, ndax li ko def mooy ñu baax ji rek kay dem. Te damay wax ne leen Sénégal ni mel dafa mel ne musiba yeeg balaa yi dafa ne ci kaw, doon mbaar moo xam ne mu ngi tim nit ñi. Léegi ñu baax ci àdduna Sénégal ñoo ko te taw ba daaw ci seen kaw. Saa bu ku baax daa demee rek ab xer damm na, saa bu ku baax demee rek ab xer damm na, bu yàggee day mbaar mi day daanu ci kaw nit ñi. Te li ci gën a metti mooy ñuy dem kenn du leen remplacer. Waaw, ku xas dem rek ku mel ni duutu am. Loolu nag ku ko xalaat Sénégal da nga tiit. Man damay faral di wax ne man saa boo déggee ni ku baax ko dem rek damay am naqar, day mel ne cër rek ci sama jëmm, ndax damay xam ne kii dem du ko am. Sëñ Abass Bal exemple la leeraloon ci képp koo xam ne aju ci borom daaw, la ca gën a doon kiimaan, gën caa doon kiimaan naan dafa doylu. Waaw, li fi toog bëriwul, 5 at la fi toog, waaye sonul kenn ci laaj, demut fenn, demut ba mu toogee xalifa li génn dëkk bi, loolu doylu mun ko passé. Na maam Cerno defoon ba Sëñ Tuubaa génn àdduna mu ñu bis daaru dootuma kenn salaamaaleykum, noonu la defoon. Ke biñ ko biñ ne sëñ bi làqoon mu jógee tool yi ñëw ba génn fi dem bayti la génn këram, loolu doy mun ko passé. Xilaafa gi itam mu yoroon ko muy toogee maam Cerno yokku ko dara, li mu am lépp amoon na ko, am koy toog. Booy xool li mu fi réalisé ci li mu am ci xilaafa gi weesul mbaar mi, ba doon xool kër gi doof ci leen loo xam ne xilaafa gi moo ko jox. Kon kooku doy la woon, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ay leeram, dajale ko waajuram wu tedd ba, njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na Yàlla boole leen ñuy benn, toog toppante. Damay wax bi dem wax naa ko ci sëñ Bass ne leen ñun dafa am cat lu ñu bëgg a dugg, muy jàngoro joo xam ne ñëpp war nañ ko daw, mu dugg ci suñ biir yoon mu mutta xam loolu. Musu ñoo xam ñàkk toppante, musu ñoo xam ñàkk respectante, musu ñoo xam gàttu ndigal, nangu kilifteef ak gàttu ndigal ci la yoon mu rawee ko muy raw. Kon ku bëgg yoon wu dëgër tegu ci yoon, da ngay nangu kilif, da ngay nangu tax ci ndigal. Loolu ci la maam Cerno saxoon. Waaw, kon ku bëgg ku roy maam Cerno rek na nga ko roy ci topp ndigal, na nga ko roy ci kilifteef. Maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ñoom ñii nañ bennoo toppante te sax ci ndigal te nangu kilifteef. Lii rek sëñ Bay mooy seere ñu ko doon seere. Sant nañ bu baax, ñu ñaanal sëñ bi Yàlla dëggal taxawaayam, yan bi diis na waaye Yàlla ko si borom weefal tooy. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadallah. Wa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Babacar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yëpp, di leen xamal ne kii nga ñu jox kàddu tey diis na lool ci ñun yëkkati benn baat ci moom, ndax dem ba léegi moo tax dellusiwaat wuñ ci sax, ndax xaw a jaxasoo, ndax man waxuma sax li ma ni ma jàppe woon man sama diggante ak moom, waaye nag suñu diggante suñu kilifa ga muy Cheikh Abdoul Khoudous.
Nga xam ne waxtu wu ne boo dikkee ci moom, moom lay waxtaanee yow ba keroog nga fiy jóge, ndax moom rek la xam nag. Bu caaxaan demee ba dëgg des ma ne moom sëñ Abdou Khoudoss rek la xam, suñ borom moo leen boole woon. Am na ñoo xam ne sax ci njaboot sëñ Abdou Khoudoss demoon nañ ba jàpp nañu bokk ndey ak baay, ndax ci melo wi ak niroo weeg ak taqoo gi. Ndax def naa ne ump la sax ne kenn ku ne ma gis na ne mësta am sax kër Touba daanaka kër sëñ Abdou Khoudoss li muy ñëw Touba lépp di bi sëñ Abdou Khoudoss di màggal si ca kër ga lay dal. Ñun xamuñu kañ lañ ko tàmbali woon, dañoo xàmmee rek fekk leen. Moom ci boppam nee na ma sëñ bi bu daa dem ci tool mi ci jam dama daa topp ci gannaawam yore ko gutt gutt bi mu daan naane, bu ñu demee ñu toog fa ba mu kii ñu àndaat ñëwaat, ñoom ñaar rek daa ànd nee na ñu dox tànkam. Loolu xam nga yàgg na, moom sëñ bi moom moo ko nettali moom ci boppam ne moom booba lañ daloon ànd, wax yu bari yoo xam ne sax mënees ko wax nag, waaye daal seen jaxasoo sori woon na lool ak taqoo gi ba ñëpp xamoon ne ko ñëpp defoon nañ ne sax ñoo bokk lépp, way jur wu góor ak way jur wu jigéen. Moo tax keroog bi nga xam ne lii nga wax bi fi sëñ Abbas, bi fi sëñ Cheikh Khady jógee, bi njaboot Cheikh Abdou Khoudoss dikkee di ko dénkaat seen bopp di yeeslu, dama ne ko ñun moom fekkoon nañu ci, xanaa dañuy yeesal rek ndax wax day loo xam ne aada la, aadaa ko andi rek, waaye ñun xam bañ la jàppee woon na nga jàppee woon sëñ Abdou Khoudoss nekk ak moom di lépp di suñ kanam, noonu lañ la jàppe. Na nga xam ne daal ñëwuñu di def dara, dañu ñëw di fay si bor rek. Na nga xam ne daal lépp loo nekk yaa ñu ne ko yànd ba keroog ba lii am. Diggante bi rek gàtt na, 5 at la, defe naa du ko sori, ndax bëri dem yaa ngi wax ne ñaan sëñ Cheikh Khady 5 fan yi lay weer yi nga ma waxoon. Yaa bëri waaw, xam ne kon du ëpp 5 at. Kon loolu suñu borom a def dafa defe noonu ci coobareem. Waaye nag li muy gàtt gàtt jëf na fi loo xam ne nii mel na ne am na fi 20 at wala 30 at, ndax li ci am solo rek mooy liggéeyal sëriñ bi, te li mu toog lépp liggéey lépp li mu yor rek liggéeyal na ko borom daaru. Ba am na loo xam ne sëñ Bass wat naxal ma ko bi yàggul, loolu bëgg mënees ko wax sax, waaye loolu lépp day wane rek fi mu toll woon. Waaw, fekk lu fi nekkoon lu jëm ci sëriñ bi mu ne woon nañ ko daal di yóbbu ndax bañ mu ne fi ci moom. Xam nga loolu kon moom liggéeyal sëriñ bi rek ko koy bàyyi woon ak liggéeyal borom Daarul Muxti. Ñu ngi koy siyaare ñëpp, di ko siyaare sëñ Basiir bi nga xam ne moom ak ci kër gi, di leen xamal ne du ñaari kër, genn kër la, kër sëñ Abdou Khoudoss ak sëñ Abbas du ñu ñaar, benn lañ. Ñun dañoo xàmmee rek, xàmmee fekk leen. At mi nga xam ne sëñ Abdou Khoudoss ci la mujjee màggal si Touba, ci la mujjee màggal ca kër ga muy 94 la mujj la bàyyi la fa mu màggal ca kër ga ci Touba. Nga xam ne sëñ bi daa waaj bay bëgg a ñëw, mujj mu far yebbi. At ma ci ca déwén sa nag la sëñ bi dem doog a dem këram. Waaye leer ma ne bu fekkoon sëñ Abdou Khoudoss dañ màggal ci kër ga ba tey du fa jógee mukk, ndax fonk mbokkeel gi ak àndandoo bi ak taxaw gu yàgg yi. Waaw, nga xam ne daal moom léppam sëñ daal sëñ Abdou Khoudoss la. Jërë ngeen jëf.
Wax ci moom moom xaw na maa jafe. Suñ diggante moom suñ borom moo ko dogaloon. Waaye nag li ma gën a jàpp ci moom, nangoo liggéey gi nga xam ne doon na ko borom Daaru Muxti, ku ne xam na ko. Waaw, tey ginnaaw borom Daaru moom jaamu Yàlla ak liggéey la defoon léppam. Kenn ku nekk xam na ne Sëñ Abbas nangoon jaamu Yàlla, kenn nattable woo ko. Ndax daaw ci waxtu wii rek naanu man daam lu may gis loo xamante ni nii mel na ne lu dëgmal nit ñi la. Ba 4 heures du matin laay yeewu yor sama kur ñaan yi, xam naa boobu mbas mi lay wax, mënatumaa nelaw ndax loolu. Liggéey gi it ku jógee fii ba Kuppantum, nga xam dem Kuppantum yomb la, nga doog a toppaat àll booba def fa di bay. Bi jamono yi Sëñ Seex di doog a wàcc, bi fi Sëñ Seex am Sëñ Abdu Xaadir ñëwee, di ko laaj loo jublu ci li, mu ne ko xanaa bëgg di dunde sama ñaq rek, moom yóbbu foofa nangoo liggéey. Man nag li ma gën a jàpp ci moom, ci mujj laa ko gën a jàpp, ndax Yàlla def na dafa ñëw ñu ànd Dakar, ñu hospitalisé ko yoonu mujj. Loolu bu fekkoon ne mi ngi dund du mas a génn sama gémmiñ, waaye nag ginnaaw nekkatu fi te seere baax na lool ci ku dem. Mu ne ma fii ma tëddoon de, sa ñaari maam yëpp fekk nañ ma fi te ci lu dul nelaw. Te loolu yaakaar naa ab am na seede Abbas kii mii ku ko laaj dan la ko wax. Waaye li ma ci gën a yéem mooy ci mujj gi bi Màggalu Tuubaa gi jógee, dama ko fi indil ay addiya. Moo ko indilee ay addiya, mu yëkkati ay peñ dama ko jox, peñ yi sax jeexagut. Ma ne ko sëñ bi, man bu ma sañoon dama fi indi waaye kenn doon jox. Mu ne ma baal si caaxaan yi, jëlal lii ma lay jox, ndax man dama bëgg a doon murit. Waaw, kon war nañoo xam ne murit yombut, ndax koo xamante ne nii fa nga tëdd ci lal hôpital, nee na ku tedd ki fekk na ko fa, borom daaru fekk ko fa ci lutu nelaw. Mu dem ba ci atum mu mujj mu naan ma dama bëgg a doon murit ba nga seereel ma ko, jox ma lu ma daanaka 10 peñ. Kon war nañoo góorgóorlu takk suñuy laxasaay, waaw, te xam ne fii ay jaarukaay la. Moom nag jaar na fi ba jàll ci rafetal. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu yéegal ko ca maqaamay wajur ya, egg defal ko lu koy ñor, njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom teg seen loxo, te xam ne leen xalal na leen aw yoon, xalal nañu aw yoon. Waaw, jaar ci yoon wi rek moo des. Man moom dama mënta sori ci ay mbiram, ndax moo ma tànnaloon boppam, doyloo ma. Li muy wéradi wéradi wéradi, Du bo su ñàkk ñàkk a lekk lu mu sonn sonn, su ma dikkee mu reetaan, suñ tuddee sama tur mu reetaan. Kon loolu man awma lu ma ko fayee. Xam ne borom daaru ma bëggoon rek di may liggéeyloo ci wetam, waaye ñun moom Sëñ Tuubaa ak borom daaru rek a ñor fuñ toll ba feroog ruu mujj gi, ci loolu lañ fas di jox. Waaw, loolu rek lañ am ci seede yuñ mën a seede ci moom, ndax mënuñu wax ci moom daal, ndax suñ diggante daa sore woon, ndax bari na koo xam ku ko dégg ku ne rek sa xel ci man lay dem. Loolu nag lu rëy la ci man.
Jërëjëf Sëriñ Mbacké, mu mel ni noonu Sëriñ Abbas meloon ci yow, sa maam ju tedd ji Sëriñ Modou Habib noonu la meloon ci Sëriñ Abbas, te booba at ya bariwut. Wax nañu nu ndabul xéewlu bu masaana ñëw balaa sukk rek Sëriñ Abbas daa teew. Jërëjëf Mbacké.
Yaa ngi koy fàttali ko ba mu ñëwee Arafat, ba mu wax sëñ Modou bi ba ne dana sama diggante yow du asaar, mbirum baatin la. Ndax ba ma sëñ Modou bi di tànn foo man de nekk ñu woo ma mbirum biiram man la ko daa waxtaane. Ba ci bi muy bi nee na bi sëñ Modou bi ko wér gi dalee, sëñ Abdou Khoudoss ñëw ne ko dama la yóbbu Dakar ci docteur yi, mu ne ko waaw. Neen daa dem rek mu woo ma ne ma man defe nga ne sama yaram yi sëñ Tuubaa laal danaa bàyyi ab tubaab di ko laal. Abdou Khoudoss daa ñëw wax ma ne dama yóbbu, jox naa ko bis, waaye balaa bis bi delsi dana xam nu may def. Ne ma loolu nag moo indi sama diggante yow.
وسلم على الأمين فاك المجد والمجد فاك المجد والقامن لزازنا أكرم.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu te jaar ko ci seen télé bi tudd Xam Sam Réew, te Serigne Mbaye di bunt bi, moom it am lu mu doon ci kër gi diggam ak sëriñ bi, di kenn ci njabootuk sëriñ bi, waaye yor kenn ci njabootuk sëriñ bi. Moom it loolu mun wax rek bunt la moom it ci kër gi. Mi ngi nuy laaj nag ci koo xam ne day nekk fayd, li ñuy wax ci moom nekk xayd, li ñuy wax xaydun min faydin, maanaam ñu fekk géej jël ci toq. Li nu mën a wax ci sëriñ bi bu dee xam-xama tamit day nekk xaydu ci faydu. Sëriñ bi ànd na noog moom ab diir, Yàlla def moom day wëy jur ci nun, waaye loola dañu ko jëloon jëndeewaat ko ak taalibe, maanaam day sunu sëriñ, di sunu wasila, di sunu royuwaay ci jikkoom ak melokaanam wu sell te rafet. Li yonent bi ne woon adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar waaye dafa rafetal sama yar. Sëriñ bii nag di sëriñ Abbas day ko Yàlla waajal, moom it yar ko, rafetal ab yaram ba képp ku ne ci keppaaram mbaa nga roy ko rek di nga yaru, di nga yiw, di nga bëgg lu baax. Loolu ko mbokkam mu baax mi seedeel di sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi fi nekk tey xalifatu Cheikh Ibrahim, ci ne ñi ngi doogam ci moom lu nu naqari, muy bim nu wanee ginnaaw. Mu wax ne ku téye boppam a ngi, ku juba ngi, ku baax a ngi nii, ku maandoo ngi nii, ku wéy ci ndigal Yàlla yaa ngi nii. Mu ne suta seedeeti lu gën a rëy loolu ko sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ seedeel te di mbokkam tey ji muy Cheikh Ibrahim. Sëriñ bi ku bëggoon ak mbokk la, ku ko daan dundal la, waaye daawul maslaa ci lenn lu jëm ci ak jaamu Yàlla ak lépp lu jëm ci siraatal mustaqima du ci maslaa. Day bëgg nekk ca te ku ànd ak moom nekk ca loola. Day bëgg tamit ku ànd ak moom nga doon ku dal, ku yiw, waaye kuy doxee ak xel mu sell. Dundam gépp noonu la ko doxee. Maa ngi koy leeral démb rek ci mbooloo mi bi fi ministre bi ñëwee. May wax ni njabootam gi sax de yetti fan yooyu ñuy wax ne def na ko ci hôpital bi, njaboot gi ñoo ko ci jublu, ndax ñu ci bari lu mel noonu bu amee te defuñu lool dañuy defee ne njaboot gi dañoo defut lañ war a def. Fekk ne sëriñ bi ci jëmmi boppam moom xamal na nit ñi ne man mi ñëw naa yoon mu ne ma dara méttiw ma, dara jotuma, dara daluma, bi max naa damaa jeex rek.
Waaw, kon nit la koo xam ne moom ku sóoraale dogal yi la. Loolu ñaa xuli innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Na ngeen xam ne dee mi ngeen di daw da leen di kar, day dajeeg yéen. Sëriñ Abbas moom daf ko dawuloon benn yoon, ndax xamoon na ne lu dul jaas la, lu dul ñàkk la, ba nga xam ne néggandiku na ko ca anam ya gën a rafet, ba Yàlla dajeeg moom ci anam yi gën a rafet, ci yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Mu dajeeg boroomam, boroom yéegal ko ca maqaama ya gën a kawe. Noo ngi ñaan Yàlla mu gën a dolli ay leeram, gën a sotti yërmande ci kawam. Jëmm la joo xam ne bu ñu gisee ba mu jëlee xilaafa, li mu jëkk a def mooy dajale cheikh yi aju ci Cheikh Ibrahima Fati ak mboole seen ñi mu bokkal Cheikh Ibrahima Fati, di ay rakkam ak ay doomam ak i sëtam, ñëpp ñu daje ci kër gu mag gi. Mu wax leen ne benn yitte rek la am, muy liggéey Cheikh Ibra Fati bi, lu ko ñoŋal ak lu ko jëmale kanam, loolu rek ko tax a jóg. Dana ci def alalam jiitu ca, waaye lu waay man tamit nga ñëw def ko ci, ñu bokk ko def defandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo. Fasuma yéene yëngal dara wala ma def dara loo xam ne dinaa ci réeroo yéen ñi ma bokkal dëkk bi ak Cheikh Ibrahima Fati. Kon nit la woon koo xam ne doxiinu yonent bi la daan dox, wa saawirhum fil amr, waaye nag fi za azamta fa tawakkal ala Allah. Kon ku daa diisoo ak i bokkam la, waaye ku déggoo woon ak i bokkam la, ku juboo ki bokkam la, waaye ku laq ngërëmal Yàlla la, noonu ma ko waxe woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku laq ngërëmal Serigne Touba la, waaye ku laq ngërëmal Cheikh Ibrahima Fati la, waaye ku laq ngërëmal ñi mu bokkal Cheikh Ibra Fati la. Waaye ñi mu àndaloon di liggéey tamit laqaale nañ ngërëm yooyu ci ginnaawam, muy rakkam yeeg njabootam gépp. Mu doon koo xam ne dundam gépp boo ko seetee professeur la, dafay jàngale te ànd ceeg nag njàngale mi amul benn yëngatu, dafay jàngale ci biir rifqin wa ixlaasin. Njàngaleem dafay ànd ak dal ak sell goo xam ne lim la bëgg a jàngal du ànd ak ay kaddu, jëfin lay doon yoo xam ne da koy jëf nga di ko gis di ca roy, mu nekk lu sell. Kon fii la jaar ba noppi nag ne lépp lu ma waay di indil nañ ko def ci compte boo xam ne ña ko fay mën a jëlee ñëpp ràññee nañu leen, seen bokk yëpp seedeel leen ne ay liggéeykat lañ, waaye ñu maandu lañu. Defe naa bokk na ci Serigne Abdou Samatum sëñ Modou Awa Balla, Serigne Maam Thierno sëñ Aydara ak sëñ Abdou Rahman bu Serigne Abdoul Quddus, ñoom la joxoon compte Cheikh Ibrahima gi. Loola xam nañu ne moom ku wér la, kuy bokkam wóoru, waaye loola day jàngale rek aw doxalin woo xam ne ca la nekkoon. Yiñ doon wax ci kër gi di sëñ bi lëlu beeg yëpp, bi ma ñëwee dane ay dara xool leen ci ñi nga xam ne li maam amuñu ko. Sëñ Omar Mbakke mi ñoo bokk lépp, bàyyiwu fi doom. Ñi ma fi wuutu fii ma yegg yegguñu fa. Waaw, kon mi ngi ñu doon préparé. Beneen bi ci des tamit mooy xilaafa gi bu leen ko def ngannaay lu ngeen di leble wala lu ngeen di fayu ko. Ab liggéey la dafay jaar, xaaruma ko fi ndax ma mag ma fekkoon ca samay tool. Foofee la ma mbir ma fekkee, musuma koo ñaan, musuma koo sàkku ci Yàlla, musuma koo ñaan, waaye daa bokk ci dogal Yàlla, Yàlla wàccee ko sama kaw, ma def ko liggéey. Kon nag bu leen ci leble, bu leen ci fay bor. Man mii toog naa, sëñ Xaadim mii toog, ma ne ko man day Mbàkke bu ma sañoon lépp luy responsabilité lu aju ci wàllu organisation lu mu mën a doon, sa ndigal laa la koy ñaan, nga dimbali ma teggil ma ko te ma féete ak yow rek, loo ma bëgg a sant sant ma ko, loo ma bëgg a def loo def loo. Mu ne ma loolu de moo ma gënal sax, kon defal naa la ko. Sëñ Xaadim mi ne ko ak man, mu ne ko déedéet, ay dara rek laa ko defal, yow bokkoo ci. Ma sant ci Yàlla, nga xam ne loo gën a boo ko jegee, loo gën a sori luy doxal sax keneen di ko yor, moom mooy li ko gënal, ngir rek nu mu bëgg di partager li ko Yàlla jox, tam xam ne yëfi ñëpp la, mu bokk ko, waaye nag ñu jiital ko noonee xame woon na ko noonu. Boo ne boo tuddeeg jaamu Yàllaam da ngay defee ne fa la foofa rek loolu rek la ma ne. Soo tuddee liggéeyam ak nangu liggéeyam nga defee ne foofa la mbir yee yam. Bu dee wàllu ngor boo ko ci seetee da nga naan fa la mbir yee yam. Bu dee ragal yàllaam bo da nga naan fa la mbir yee yam. Bu dee nu muy jàngalee ci nit war a doxalee adduna ak diggam ak i bokkam ak diggam ak boppam ak diggam ak boroomam, da ngay defee ne tamit foofa rek la mbir yi yam. Kon daal Serigne Abbas yàlla na Yàlla fayal nu ko, dajale ko waajuram wa Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti, ñu dajeek seen sëriñ bu tedd ba Cheikhul Khadim, waaye ñu dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yéegal leen ci jannatul firdawsi ci darajay borom bi subhanahu wa taala ak kattanam ak yërmandeem. Wax naa ne moom dafa def faniya, sëriñ bi daa dem ba amatut.
Bi max naa dafay jaamu Yàlla di jaamu Yàlla ba mujj seey ci kattanug Yàlla gi, seey ci sañ-sañub Yàlla bi. Dafa def faaniyatu ci qudratullahi, dafa def faaniya ci iradatullahi, ba nga xam ne moom mënutoo koo gis di gis xar kanamam gi mbaa jëmmam ji, tadu na lenn lu ci nekk daf lay misaal benn melo ci borom bi subhaanahu wa taala. Bi max naa moom du Yàlla de, waaye daa seey ci aji des ji. Loola waral demam gi, daa seey ci aji des ji. Tajalliyaati borom bi tamit feeñaat ci ay cëram ak léppam, ndax Sëñ Tuubaa ne woon na laysa sujaau alladi yaxmi fawaarisahu yawma taani isaamal xarbu tastahil. Mu ne lakin man qadda tarfan aw zana qadaman an il maasi fa zaaka al farisul batal. Jàmbaar dëgg doonul ku dem ci xare rey say noon ñibbi. Sëñ Tuubaa nee na jàmbaar dëgg mooy koo xam ne cër yi la Yàlla jox sàmm nga leen ba delloo leen Yàlla te benn mooy sa borom. Kon Sëñ Tuubaa mën nañ ko, Sëriñ Abbas mën nañ ko boole ci jàmbaar yooyu, ndax foofu la ne yëmut ci sàmm boppam, waaye sàmm na njabootam ak taalibe bu topp ci ginnaawam, jàngal na leen lislaam, donnee na ko ci baayam Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti, jàngal na leen jom, jàngal na leen ngor, jàngal na leen liggéey. Loolu rek lan amoon ci loonu bëggoon a jotal. Dara naqariwunu suñu digganteeg sëriñ bi, lu dul dund neex lool nu defee ne woon rek day nekk ak noonu ba ca kanam, waaye fii nag dafa nekk daarun faniya tafna fihi dunya wa tantahi hadihi al hayat. Waaw, fii barab la boo xam ne day jeex, dara saxu fi, te loola waajaloon nañu ci baax a baax. Adduna ju kenn gisatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gisatuñu Cheikhul Khadim, gisatuñu Cheikh Ibrahim. Keneen ku la àdduna présenté lu mu yàgg-yàgg rek dana ko fi jëlee ak loo xaritoo xaritoo ak moom. Kon Serigne Mbaye noo ngi koy massawu alam islamiya bi yëpp. Xam nañ ne du ñàkk ci Daarul Muxti rek, waaye ñàkk la ci àdduna bépp, ñàkk la ci alam islamiya bi yëpp. Noo ngi koy massawu njabootu boppam gi, muy ñi bokkal Cheikh Ibrahima Fati, di ko massawu ñi bokkal Cheikhul Khadim yëpp, waaye massawu ko ñi bokkal alam islamiya bi ak umma bi yëpp. Ndax fu fi kilifa ne ci këri diine yi rek ñëw nga mbaasa ndaw ñëwal la. Fu fi kilifa nekk rek ci kër Cheikh Ibrahima Fati gi, li ko tàmbali sëñ Modou, kër sëñ Modou Awa Balla ba ci kër Serigne Khalid, ñoom ñëpp teew nañ ñëw bokk ko njaboot gi. Ba tax na looloo tax dara diisatul ci njaboot gi, lépp daa woyof ci ñoom ndax liñ ko bokk ak seen i bokk. Kër Cheikhul Khadim li ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, ku ci nekk yónnee na fi ndawam. Loolee tax na lim waroon a diis far na ko woyof. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله مولانا العظيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mbaye, ñu ngi lay nuyu di nuyu bokk yëpp, di sant Yàlla sunu borom, di ko roy ci borom Daarul Muxti mi nga xam ne fu ab xibaar Musaa jógee rek alhamdulilah la cay teg. Di li nga xam ne moom nga sàkku ci nun ñu seede ci sëriñ bi, defe naa ne mënee su cee wax lu bari, waaye nag li muy gàtt gàtt rek ay melokaanam, ay jikkoom lañ lay wax. Moo di ne ginnaaw bi mu nekkee di doomi Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti, te loolu doyoon sëkk ab cër, nekk jullit boo xam ne jullit àqan la, loolu doyoon rek aw melo. Yàlla daf ko mayoon itam nag mbooleem ñi mu bokkal ñëpp mu def leen ne boppam, te loolu mooy li nga xam ne moom la ñu diine sant. Loo yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokkum jullit, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo yaakaar Serigne Touba. Ci loolu la doon dund, ci loolu la nekkoon, loolu la doon jàngale. Te incha Allah ñim fi bàyyi, nun ñim fi bàyyi fas nañu wéyal loolee, ndax àdduna moom noonu la, dama ak maa ngi dikk rek la. Waaye jàpp naa ne moom dafa bokk ci ñi nga xam ne bi ñuy jëfandikoo seenub cër ci li leen seen borom jox, loolu tax na duñ fi jóge ba mukk. Lu tax duñ fi jóge ba mukk mooy ñi ñu yaroon ñi ngi fi, ñooña di yaraat ñeneen, li mu jëfoon mi ngi fi, te jëf jooju bët di ci tege, te kenn ku nekk war caa mën a roy waxtu wu nekk ci ne xam ne nii la fi sëriñ bi nekkoon. Mu doon koo xam ne 5 at yi nga xam ne yu tegal weer ak genn wàll yi nga xam ne moom la wuutu borom Darou Mouhty ci ginnaaw sëriñ Cheikh Khady, Nee naa buñ ko fuloon ba mu nekk 50 at it, jëf ji munta weesu, yàggaay bi du mën a weesu lim fi jëf. Loolu jagleeg sunu borom la. Boo xoolee ci ay liggéeyam, xool aw melokaanam, xool ay jëfinam, da nga xam ne Yàlla beral na ko. Ma ne benn mandarga rek doy na ci moom, maanaam téere bi nga xam ne mooy mag moom bi nga xam ne ci Mbàkke gi, am na ci moom 5 at yu tegal 15. Jàpp naa ne loolu ak may mënu ko gën a rëy ci yoon wi, ndax loolu ab cër la boo xam ne sunu borom moo ko dencal ka ko neex. Moom ci boppam bi mu jotee ci téere bi keroog loolu la wax, dafa wax ne ah lii de xanaa moom lu mu bett la de. Wane ko waaye nag sëriñ bi sunu borom ndegam du def lu jomb, doomu aadama ji du am lu jomb, ndax da nga naan lii kañ laa ko fàggu wala lii kañ lañ ma ko fàggul, loolu rek mooy li nga xam ne moo la ci am, waaye sunu borom du def lu jomb. Loolu moo tax mu ne man de téere bi ni ko nit ñi ni ko bokk yi sàmmee ba mu agsi ci man, Yàlla na ma Yàlla dimbali ba ma sàmm ko ba mën koo tegaat ci yeneen i loxo. Yaakaar naa loolu sunu borom defal na ko ko. Kon nag ginnaaw bi nga xamee ne loolu mooy li nga xam ne moom la seq ak bokk yi, mu nekkoon jëmm joo xam ne nit ku maandu, nit koo xam ne kii nit ku bari kersa, te yooyu yëpp dafa nekk ay mandargay diine, maandu. Te itam li nga xam ne mooy li gën a am solo te bokk na ci mooy tabe ci alal baax na, tabe ci yeneen yi ni mel yëpp baax na, waaye tabe ci jikko, tabe ci daraja, loolu Yàlla da ko mayoon. Ndax da nga gis koo xam ne kii man sama bopp laa koy tàmbalee, daf lay féete foo xam ne da ngay mujj sax am kersa, di la jox daanaka sàllawlu la sax mënu ko, ak koo mën a doon sàllawlu la sax du ko def. Loolu ci ko xam ne ab surgawaat rek la, loolu yaakaar naa ne ak mën a technique fenn mënu koo weesu. Yërmande ji ak laabiir gi ak li nga xam ne mooy tabe gi ci daraja, loolu fan yu mujj yi rek maanaam su ma ñëwee man danaa ko tax a def lu mu nanguwutoon, ndax cër boo xam ne naa ko def loo xam ne nanguwu ko woon, lu may sama teewaay moo tax du jar mooy àgg ca mbir yee yëpp yëpp. Waaye loolu dafa nekk loo xam ne kersa gu mu lamboo woon ci ñëpp nag, loolu mooy la xam ne loolu. Waaye nag la muy bari bari kersa nag, ku am fulla la nag, fulla ak ci ak dëgëraay boo xam ne bi loolu mooy li nga xam ne moo war a matal diine. Loolu Yàlla mayoon na ko ko, te loolu wane na ko ne li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom bokk na ci yi taxawal yoon wi te mooy taxawal diine, mu fullaal ko lool nag. Fii nu toog rek bu ngeen xoolee xam ne tey fii ku ko doon luy, maa ngi wax sëñ ay dara léegi nag, baas bi tey, mbaar mi tey ko doon luyee ay baas lan lay doon. Wa dafa mën a dafa fàggandiku lu baree bari yoo xam ne bala ko nit kee seetlu day toog ab diir door koo xam. Fàggandiku la mënoon, day fàgg loo xam ne lii boppam taxul moom kenn, njabootu boppam taxul, waaye ñëpp a ko bokk. Moo loolu moo am, maa ngi koy wax sëriñ Habib barki dem, ma ne ko baat boobee man fàttewuma ko, ndax loolu it mooy li am nag, ndax moom ci boppam daf maa xamal ne ma waaw, ma ne ko dafa am moom ci boppam daf daan wax ne dama ànd ak sëñ Abdul Xudoos dem ci tool yi nga xam ne dégg yeeg xaaxaam yeeg lépp dañ naan kii lu mu doon ci moom, ngabal ko li ñuy wax ab gutt, gutt bi moo ko doon ngab ci loxoom topp ci ginnaawam. Xam nga ñoom cër yooyu ñu doon joxante, li fi ak ñu ngi koy joxante rek, li fi nekk du fi jóge mukk. Lu yàqu rek maanaam dindi la tëddoon, la waroon a jiitu jiitu, la ca war a topp topp ci, nañ ko waroon a tërale tëraliinu doxalinu sëriñ ba rek mooy li nga xam ne mooy am solo. Moom nag Yàlla jaglee leen ko ci loo xam ne te noonu mu meloon ak sëriñ Abdou Khoudoss, noonu la meloon ak sëriñ Mouhamadul Habib mi nga xam ne moom la ñu duppee Mouhamadul Habib bi ak mboolem ñi mu bokkal borom Daaru Muxti. Te gis nga ak gëm yàllaam ak tawhiidam dafa àgg foo xam ne da ngay seet bi ñuy dajale xaalis boobu ñu waroon yóbbu ci sëriñ Muntaxa, mu ne damaa bëgg ñu xool li fi nekk man ñu daal koy joxe. Ma ne ko ndegam bokk yëpp a ngi dajale, te li ñuy dajale bu ñëwee sa loxo lañ koy teg, ñu yóbboo doo ko benn yoon. Waaye dafa ree daal ne ma dafa nga ne loolu dina ma fi fekk daaw jéeg. Loolu mooy tawhiid, nga xam ne da ngay jàpp ne yow ndax ëllëg dina la fekkam déet. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne yéen nu ngeen di fàttalikoo dee, ñii ne nii, ñii ne nii. Mu ne man ni ma koy fàttalikoo moo di su ma tibbee ab tibb def ko sama gémmiñ balaa àgg fa mu jëm dee mën naa ñëw. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne moom noonu lay fàttalikoo dee. Wax xoolal ki ji tawhiid nag, loo xam ne wax ko ànd ak reene ndax defe nga ne sax man loolu dina ma fekk. Loolu mooy tawhiid. Te tawhiid mooy ki mooy suuxat xol, mooy dimbali jaam bi ci mu àgg fa mu jëm. Kon moo ngi ne sëñ Mbay dañ koy gàttal beneen yoon, ay won la ne la jëmm la joo xam ne sunu borom da ko defal mberma loo xam ne ku ko xam ku ne xam nga ne kii am na mberma. Te nii nga xam ne ni la demee ak ni nga xam ne ni la Njaboot gi bindoo nga xam ne ñoom ñëpp àndandoo takk doon benn, ñi bokkal borom Daaru Muxti yëpp delloo ko njukkal. Yaakaar naa ne loolu la mu leble woon rek lañ koy jéem a fay, ne mënuñu ko koo fay, waaye dañuy ñaan Yàlla sunu borom moom mi nga xam ne moo am pay, te ku mu fay nga xeeb la nga defoon, mu fayal nu ko te yàggal ñaan gi ci ay loxo nun ñëpp, wax nun ñëpp noo yem ci moom. Maag sëñ ay daraag sëñ Basiru, sëñ Abdou Jamil ñoo yem ci moom, nun ñëpp ñoo yem ci moom. Lu ñuy ñaan suñu bopp lañ koy ñaanal, ak jigéen ñi ñun ñëpp ñoo ci yem. Gis ngeen sëñ Abdou Mbacke waa kër sëñ Cheikh Khady booba léegi ak mboolem bokki waa kër borom Daaru Muxti yëpp noonu la ñuy def, ndax it nag noonu la defee woon boppam. Lam ne woon man nekk xaadimul xaw mi moo ma gënal, xam nga loolu lu doy waar la, maanaam sayyidul xaw mi xaadimuhum la ñuy wax, mu ne moom looloo ko gënal, di liggéeyal nit ñi ba tax ñu jàpp ne yaay seenub sang. Nee na loolu mooy li nga xam ne moo ko gënal te loolu la doon dund. Waaye yaakaar naa ne tey si tey kenn ku ne xam na ne lu baax rek moo am solo, te lu baax loolee dama ne ñu ne borom Daaru Muxti mooy sa wayjur doyoon na sëkk, ne nit ku sell ci diine, taxawal diine, sàmm diine doyoon na sëkk. Waaye nag sa digganteeg doomu aadama yi nga yilif ak ñi nga xamul ñëpp, kenn ku ci nekk man laa seedeel ne nit a ngi ne koo xam ne amul morom. Yaakaar naa ne loolu berlek sunu borom la, waaye Yàlla moom du sànq jëf te ragalul kenn. Nit du muusa muusa muus ba ndax Yàlla, nit du def ba Yàlla nax la. Kenn ku ne la nga mën, wa an laysa lil insaani illaa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Loolu mooy li nga xam ne moom la doon dund, te moom ci boppam da ko daan faral di wax aaya boobu, da ko dundoon te da ko daan wax lu bare bare bare. Bu dara xewee loolu da koy faral di wax naan wa an laysa lil insaani illaa ma saa, nit ñi dañ koy fàtte, da ko daan faral di wax lool, waaye moom fàttewu ko te dund na ko te dina fi des ba faaw. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa dolli ci lenn mooy seedeel ñëpp ne sant nañu njabootam gépp gépp ñi àndaloon liggéey bi ak ñoom ci kër sëriñ bi. Moo xam ay jawriñ lañu, moo xam ay doom lañu, moo xam góor lañu, moo xam jigéen lañu, rawatina sëriñ Aydara mi ak ñaar ñoo xam ne dinaa ko tudd te tey laa koy mos a tudd. Daf maa waxoon ne ma lépp looy def lu ne boo ci ànd ak sëriñ Mbàkke moom Sëriñ Moustapha May, ndax da koo gërëm, ànd ak moom ci lu baree baree bare, waxtu yëgee dara ci yaramam sëñ Mbàkke rek moo ko ci doy. Ak seexloo moom bàyyi sëñ loo gën wax seexloo dametal, ñaar ñii day lépp looy def boo ca jubóog ñoom rek jërul nga di ma gis, ànd naa ci. Tey laa ko mos a nettali. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Bés nag day ñëw boo xam ne seede daa mun ta ñàkk, moo tax ñu wax loolu. Jërë ngeen jëf.